Sëñ bi nee na woon banu Israil bi leen Yàlla baaxee ay yonante yu bare bari ak xéwal yu bare bari, te ñu mel na rek ñu wan gannaaw Yàlla. Bi Yàlla yónnee bi yonante niki bi Yàlla yónnee Muhammad, ñu wan ko gannaaw te yemuñu ci, dañ caa boole ku nar a ñëw ñu wàññi la. Mu ne suñu boroom daa waxanteeg bani Israil ñooñu ne leen war ngeen a fàttaliku li ma leen defal ak ni ma leen defe ngeen gën seen waa jamono. Ma yebal ay yonante yonante wàcce itam Tawreet Linjiil ci yéen. Loolu da ngeen ko war a xam te sant ma ci bëggam ki nga xam ne moom laa yónni muy mottali la ña ko jiitu andi woon. Mu ne nag bi Yàlla waxee banu Israël lii te ñu sëgg ci weddeek mooy rek, yemuñu ci wedd rek yonante bi, xanaa boole ca di wàññi ku nar a ñëw. Nee na booba la leen Yàlla wax ne man nag jaam ñëpp buumu njaam rek moo tax sama digganteeg ñoom, koo ci xam ne nangu ngaa gëm nangoo topp ma def la ngay sama waay taxawu la te ëllëg. Koo ci xam ne yaa ngi weddee kay mooy nag, kon yow yaa ma noonu, ndax man Yàlla duma noonu kenn ci jaam ñi, waaye nag ku may weddee kay mooy yaa ma defum noon, ma jëflante yow ci kaw noona.